Mënuma ko ndax constitution ko sos, jekkaguma pour def mot. Kon kay mandaam fekk président soxlawu ko, te bu ko soxla ko ne ko: ah, lii kat damaa am keneen ku ma ko bëgg a jox, damaa yaakaar ne yow war ngaa mën a service Sénégal feneen. Waaye Aminata, du benn yoon, du ñaari yoon la toll ci situation yoo xam ne cër day ñëw, nit ñi foog ne da cee bëgg a ngoy, fekk bëggul. Kon nag ñun dañ naan ndokk sant Yàlla bi nga xamee ne am nañ mu jógee ko ci Haut Conseil ba nekk fii dund, ndax lii ñu am ci Aminata Mbengue Ndiaye, nekkatul président du Haut Conseil tey dund ak ñun, wallaay bu ñu ko amoon ci Tanor Dieng jël. Lii ñu am ci moom, nekkatul président du Haut Conseil di dund, suñ ko amoon ci Ousmane Tanor Dieng, nekkatul président du Haut Conseil, nekk fi di dund ak ñun, wallaay ñu jël. Kon su léegi sax yàlla ko Yàlla bàyyi te mu am jot nag toog ak ñun ak njaboot gi, ñu xool li nga xam ne moo sooke woon sunu séminaire parti bi nga xam ne def nañ ko ci week-end bi, ñu jublu ci nag.
Liggéey.
Dajale rapporteur commission yëpp, segg ko, seggaat ko, jukkil ko askan wi ba noppi nag xool naka la ñuy dekkalaatee parti bi pour construire un nouveau leadership socialiste.
Ba tey ñu
Jubóog ñi bokkoon suñu parti.
Loolu dinañ si ñëw, mais ñu terminer ci assemblée léegi nag. Ay bés bi ñu dëgmal, le 13 la ci lay am. Léegi nag le 13, yow am nga yaakaar ne dinañu am déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko?
Man li ma gëm mooy man taalibe Cheikhul Khadim laa. Wala boog taalibe bu am wasila, te bu ma ko waxee, képp ku am wasila ci turuxu soufiste yi xam nga li ma bëgg a wax. Man damay am kilifa ba ilaa yawmi diin. Kilifa ak réew mi, njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, garant du fonctionnement régulier des institutions, moo jàpp date, yebal premier ministre am nga xam ne moo ko tax a doon premier ministre. Ñun assemblée nga xam ne moo ñu féete kaw ci kaw solo importance yi, loolu mooy dëgg. Mu sàkku ci ñun avec élégance, ñu def sunu, ñun ñoo jël suñu initiative, def suñu règlement intérieur, mu promulgué ko, mu ne def leen lii pour wàccoog réew mi, pour bañ a jalgati loi réew mi. Kon moo ñu sumbuloo ñun, moo sumbuloo Ousmane Sonko, ñun ñëpp moo ñu sumbuloo. Le maître du jeu dans la République tel que c'est organisé et ordonnancé au Sénégal, c'est le président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye. Yaakaar naa ne nit du weddi boppam.
Et le 12 nag.
Kon léegi Li jar a wax kay, te ma ciy woo Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla kilifa diine yi wax ci, kilifa yëpp, ci jàngu bi ak ci diine ji, intellectuel yi wax ci, journaliste yi dimbali ñu ci wax ci ñoom itam, mooy ñu am un débat civilisé, un débat axé sur les problèmes du Sénégal.
Gëm nga ne débat dina am?
Où va le Sénégal? Débat d'orientation budgétaire, loolu moo war a am.
Le 12 bu ñu
Débat de discours de politique générale.
Waaw, mais bu ñu dissoudre assemblée bi le 12 nag, mbaa le 13 dina mujjee am?
Ma ne kenn rek moo am
Premier ministre da nee na le 12 dinañ ko dissoudre.
Xam nga dama lay wax, ma ne la kenn rek moo am sañ-sañu dissoudre assemblée, muy président de la République. Président de la République woo assemblée ne la dimanche da ngeen def nangam. Ci dans les conditions normales de température, de pression, mu koy dissoudre. Xanaa ñi nga xam ne déggaluñ ko te bokk ci Pastef, ñi nga xam ne Ousmane lañ gën a déglu que moom, comme ñi ngi bëgg ku leen investir ndax lancé nañ seen appel à candidature, ñooña def ca assemblée njommi bu ne wen, maanaam ñi nekk ci assemblée di liggéey, rayante am fa, wala boog ñu yàqate assemblée bi, wala ñu taal ko. Loolu de mooy tax président daal ne ah, bi assemblée kon moom du ñu liggéey daal su daan nañ comme loolu moo naan, te loolu Yàlla nañ ci musal. Moo tax ma ne su fekkente ne ñun ñëpp xam nañ ne lépp ci nettali lay mujj. Ñoom tey diñ toogee nii di balballu, di fecc ak, xam nga amoon na fi ci jamono Abdoulaye de, daan nañ fecc sax biir assemblée. Ñun ñii ci suñu biir nguur daan nañ fa jaayante yoo xam ne nii jaaduwul, ña ko doon def nag xam nañ leen. Kon ñoom war nañoo bàyyi xel ne ku ayee da nga fëgal, lu xumba dina tas. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin. Donc nañu xam ne digg yàq ak yàqu xajul ci digg ci gàttaayu doomu aadama. Nañu comme am nañu opportunité wu ñun représenter peuple bi, discuter ak le premier ministre Ousmane Sonko et son gouvernement sur la politique générale, nga xam ne adduna bi yëpp nga koy xaar, bailleurs de fonds nationaux ak internationaux yi, partenaires bilatéraux ak multilatéraux yi ñu ngi koy xaar, ñii jël seen impôts yi réew di ko dugal suñu réew mi ak ñi bëgg a jël wóolu Sénégal. Waruñu fexe ba président Diomaye Diakhar Faye démarré mandat rek, Sénégal nekk en crise, bitim réew ñoo di ko arbitrer, te moom tey mu nekk koo xam ne mooy rek moom lañ yaakaar sukkandiku ci moom ak ñeneen pour indi saafara ci sous-région bi. Non, je pense que il faut que nit ñi fàttaliku ne mais quand même amu fi ko éternel. Gis nga d'ailleurs Montesquieu dana wax naan.
Mais xëccoo bi am nag ci diggante.
Une phrase, juste benn phrase rek.
Waaw.
Dans la vie, nulle génération n'a le droit d'assujettir à ses choix les générations futures. Gis nga ñun lii lañ def moom, lii lañ liggéey réew mi. Lu ñu gëm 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 histoire des institutions ak permanence ak bu ñuy wax naan le principe de que les institutions, les hommes passent, les institutions demeurent. Kenn amul sañ-sañu imposer génération yeneen yi, génération yi ja passé lañ dogaloon. Kon ñi fi nekkit suñ fi jëndee institution def seen institution parce que ñoo fi ne. Ëllëg bu ñu fi jëlee ko keneen def ko, de boobaa loolu.
De toutes les façons dina leer fii ak le 13, mais balaa boobu assemblée bi ñu nar a tas, après ay législative moo ciy topp. PS nu mu nar a doxalee? Parce que léegi Benno moom président Macky Sall tas na ko.
Wax daal day niroog kaddu, jëf day niroog wax. Li ñu gëm ñun mooy waxtu wi jot, mooy waxtu defar suñu parti, defar suñu famille, defaroo ak ñi ñu séqal bokkal wird de politique. Un départ nouveau, man maa ngi ko tuddee nouvelle dynamique socialiste. Parti bi nag joxagu ko tur. Waaye li ñu bëgg mooy construire un nouveau leadership socialiste. Déjà toog nañu ak waa pôle de gauche, waxtaan nañu, danañ ko wéyal. Déjà sunu mag Barthélémy Dias, Moussa Khalifa Sall ànd na ak Barthélémy Dias seet si Aminata Mbengue Ndiaye.
Khalifa Sall.
Ca jotaay ba Jean Baptiste Diouf fekk leen fa ñuy waxtaan. Yéene ba ñu waxoon it am na, waaye nag boobaak léegi nag jëf ak ay pexe yu ko jëmmal amagul. Ñu ngi continuer nag di waxtaan ci famille yi, ci diggante yi, ci sëy yi, ci ngénte yi ak yi kenn xamul. Li ñu bëgg mooy bu ñuy weesoo damay bañ a tooñ ñi ma séqal rapport yépp. Mais jàpp naa ne nañ ko def bu ne nañ ko waxtaanee moo ko war a jiitu. Bu ñu ko waxtaanee pare nag, léegi nag dañu war a créer les conditions de rapprochement des positions, di gisee par des groupes de contact, par des cadres de consultation, par des réunions périodiques. Mais loolu yëpp balaa moo am solo, faw ñu déggoo ci ban offre dañuy def Sénégalais yi. Day faatu xale yi amoon 17 ans en 2000 nga xam ne watewuñu woon, ak xale yi nga xam ne amoon nañ 17 ans en 2011 nga xam ne wote wuñ 2012, ak xale yi amoon 17 ans en 2023, 2024. Ñooñu ñëpp boo leen boolee ak ñiñ maasel, ils représentent au minimum 50 à 65 % des Sénégalais. Ñooñu xamuñu Abdou Diouf, ñooñu xamuñ Senghor, xamuñ fi Sénégal jaar. Dañoo judd rek gis lii xew ci àdduna bi, di xool tam li xew ci réew yi, ñu foog ne la xew ci réew daa war a am fii nii. Xamuñ naka la ak fan lañ jaar. Te it li ci gën a garaaw mooy dañoo tombé ñoom ak ay hommes de détail et d'étape. Boo tax na bu ñu déggee seen papa yi am ak ñu naan homme d'état PS, culture générale PS, formation PS, expérience PS. Xam nga ñi fi nekk, le minimum qu'on puisse dire mooy amuñu expérience, amuñu jaar-jaar. Doole ci amuñu humilité, ba noppi amuñu culture générale. Te ñi ñu àndal ñi mu ñëpp dañu wax dëgg. Ñi ñu jamononte nit kenn ku ne yaa ngi sànq sa dencal sa bopp sa sac ak sa sutura ba doo leen jéem a jege ndax da ngay bañ ko toroxal.